Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ñi ngi tëjee démb ci ne mbir mu nekk rek nit war na ci ut ndigal, ndax Aadam baalu na Yàlla, Yàlla baal ko, ndax baat yi mu baaloo Yàlla, Yàlla moo ko jox ndigal, mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Yow suñ borom, tooñ nañ suñ bopp, te boo ñu jéggal yërëm ñu, danañ bokk ci ñi nga xamante ne dañoo perte. Iblis nag jaay ne xel rek dem fabriquer ay baatam ñëw indi ko. Déedéet, affaire yi du noonu, Yàlla jégalu. Gannaaw bu mu indee subuhaatam yëpp, Yàlla xam nga ne parce que àddina bu amut xay moo gën àddina bu am xay, rey ma kenn xamut. Yooyu yëpp Yàlla delloo na ko woon ko ne ko nekkul ci dëgg. Dégg nga, bàyyi mu ne hada sirru talaqi idni min al mashayixi, lii mooy mbooti jël ndigal ci sëriñ si, te bokk na ci màndargaay ndigal yombal. Bàyyi ba muy wax màndargaay sëriñ, nee na sëriñ nii la war a mel, nii la war a mel, nii la war a mel. Waaye mu ne na nga dem ba xam ne wa naadaa lahu bil idni miqwalu kulli daani. Nga dem ba óor na ne kii sëriñ bii nga bëgg a jox sa bopp, ñu jege Yàlla oote nañ ko ne am na ndigal. Dégg, Aadamu alladi talaqa min rabbihi kalimatin taaba allahu alayhi, Aadam mi nga xamante ne ci Yàlla la jëlee baat yim tuubee, Yàlla baal na ko. Wa Iblisu alladi taaba bi kalimatin axadaha min indi nafsihi lam tuqbal tawbatuhu. Iblis mi nga xamante ne baat yim tuubee mi ngi ko jëlee ci boppam, Yàlla nangul ko tuubam. Fa lihada, bàyyi mu ne ngir loolu, saara mujj na almachaayixu sëriñ si yastamiluuna al idna fi kulli cheyin, di jëfandikoo ndigal ci mbir mu mun a nekk. Wa sirru mbóot nag yasri dafay daw maal idni ànd ak ndigal. Mbóot buñ la fi munti jox ak lu mu baax baax, boo ci amul ndigal, boo ko defee te amoo ci ndigal, bàyyi nee na boo ci jëlee dof rek wala dee rek nga sant Yàlla. Lu ne dafa laaj ndigal. Xatta rasulu sallallahu alayhi wa sallam talaqa alqur'ana min jibrila, huwa aqrabu ila Allahi min jibrila, walakin ahabba talaqi wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi. Yonent Yàlla Muhammad mi ngi nii moo gën a jege Yàlla Jibril fuuf, ndax sax ëpp na lool, buruzu tajalli daati la. Waaye alquran bi Yàlla daf koo indil ci buntu Jibril. Yàlla moo bëgg nit di oote jëm ci moom ak ndigal. Te lu lay gën a wéralal loolu mooy Iblis, Jibril, aaya bu mu wàccee ci yonent bi rek daf ko koy jàngal, firil ko ko. Waaye ba mu indee suwaral muqataa, kaaf haa yaa ayn saad, nga xam ne moo ci njëkk a wàcce, daf ne kaaf rek, yonent bi ne ko ariftu. Mooy ne mbóot boobu nëbbu nañ ko ko sax te moom xamu ko. Aadamu, Adam akala hadihi shajarata, wa aklu shajarati suratuhu suratu masiyatin, wa fi lxaqiqati huwa taatun fi xaqi Adam. Waaye mu ne Adam nag lekk na garab bi wala doom ci garab buñ ko aaye. Lekk garab gi nag dafa ñëw ci imaginer mooy Yàlla la, waaye ci dëgg-dëgg topp Yàlla la. Nu mu nekkee topp Yàlla, mu ne hakada isyaanu alxawaasi zahiruhu masiyatun wa batinuhu taa. Bàyyi mu ne mooy Yàlla ñi nga xamante ne dañoo jagoo fa Yàlla, noonu la mel. Dañuy def dara, nit ñëpp gis ne lii mooy Yàlla la, te fekk ne ci dëgg-dëgg loolu topp Yàlla la. Xisa Adam bi dana ko leeral. Adamu fi batinil amri, Adam ci lu nëbb ci mbir mi, naajaahu alxaqu tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xamante ne mooy dëgg daf koo oo. Fa qaala lahu Adam, Yàlla wax Adam ne ko: ana xalaqtul jannata, man Yàlla maa bind sàkk aljana, muy kër goo xamante ne sama soppee laa fa pare béelal. Wan naara, maa sàkk safara, muy kër goo xamante ne sama noon yi laa fa pare béelal. Wa waadtuhuma bi anni amla'uhuma, ñoom ñaar ñëpp ma daal di leen dig ne leen danaa leen feesal. Wala yumkinu hada illa ida xalaqtu xalqan, te loolu du mën a jàppandi lu dul ne damaa bind aw damaa sàkk ay nit yoo damaa sàkk ay nit.
Axrajtu min sulbihi dhurriyatan, dama bind ay nit, génnee ci ndigam ay doom. Fa fihim mutiun yadhabu lil janna, dana am si ñoo xamante ne dañoo topp sama ndigal comme ni ma ko bëggee, ma dugal leen aljana. Wa aasin, ak ñoo xamante ne dañuy mooy sama ndigal, yadhabu ila naari, ma yóbbu leen safara. Wa kallaftu almalaikata, malaaka yi teg naa leen, togg naa leen loolu, famtanaaw, ñu bañ ko. Wal xuura al ayn, wal xuura al ayn, ni ki noonu xuur ayn yi togg naa leen ko, ñu bañ. Inna aradna al amanata, mooy aaya bi. Inna aradna al amanata, gaaral nañ amaana bi nga xamante ne mooy xilaafa Yàlla ci kaw suuf. Al samawaati, ci asamaani juróom-ñaar, wal ard, ak suufu juróom-ñaar, wal jibaal, ak montagne yi, fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaan. Ñoom ñëpp ñi bañ ko, dégg nga, yërëm ci seen bopp, mënuñ koo enu. Insaan mi nga xamante ne mooy Aadam enu ko. Qaala Aadam, Aadam ne: yow borom bi, ida kaana fi hada ridaaka fa ana amtathiluhu. Fekkee lii nga wax ne sa ngërmande mi ngi ci rek, man danaa ko nangu. Qaala sa udhiru annaka xaalaftani. Yàlla ne Aadama, damay feeñalal nit ñi ne dangaa uteeg man, wa asaytani, dégg nga, dangaa mooy sama ndigal. Qaala in kaana fiihi ridaaka fala ubali. Yàlla, man boo gërëmee rek sama yoon nekku. Nit ku nekk ki nga war a gërëm loo, bu gërëmee, keneen ku dul moom bu sàññee sa yoon nekku ci. Bàyyi loolu la doon wax ne: ida radiya al aminu fala ubali adamma siwaahu am atraahu atra, ida kaana nasibu siwa almuqafa fa inni la ara lil xadra. Yenent bi bu gërëmee, te xam naa ne yenent bi bu gërëmee, Yàlla gërëm na, ndax allahu wa rasuluhu xaqu an yurduhu in kaanu muminin. Yenent bi bu gërëmee, Yàlla gërëm na. Mu ne: ida radiya al aminu fala ubali, man bàyyi faale woon adamma siwaahu, ndax ku dul yenent bi mu may xas, am atraahu atra, wala ku dul yenent bi mu may tagg. Bu yenent bi gërëmee rek, ku neex tagg ma, ku neex xas ma, sama yoon nekku si. Adam tamit foofu la taxaw. Yàlla boo gërëmee rek, leneen lu munti xew, fala ubali. Fa lihada, ngir loolu, fa lihada xaalafa zahiran, mu mel ni dafa utee ci zahir, wa huwa mutiun xaqiqatan, te fekk ne moom moo topp Yàlla ci dëgg-dëgg. Qaala Ibnu al Arabi alxaatimi, alcheikh al akbar, nee na: lamma akala Aadamu shajarata nazala ila al ardi. Aadam ba mu lekkee garab gi, ci la wàcc ci suuf. Wa kaana xalifatan an Allahi fi l ardi, mu mujj nekk wuutali Yàlla ci kaw suuf. Wa saara aban li jamii al anbiyaai wal mursalina, mujj nekk bàyyi mboolem yenentu yi ñu yónni, jox leen ndigal ñu jotal, ak yenentu yi ñu yónni te joxuñ leen ndigal ñu jotal. Wal aarifina, mu mujj nekk bàyyi képp koo xamante ne aarif la, xam na Yàlla. Wal awliyaa yi, mujj nekk bàyyi ñeel képp koo xamante ne ragal na Yàlla ba méngoo ko. Wal muminina, ak way gëm yi, ila yawmil qiyaamati, ba bés penc. Kenn mënu fee gëm, kenn mënu fee nekk aarif, kenn mënu fee nekk wàlliyu lu dul ne Aadam mooy sa baay. Wa saara aban li Sayyidil wujudi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mu mujj nekk bàyyi pour ki nga xamante ne mooy sang mboolem li Yàlla amal, muy sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qaala Ibnul Arabi mooy wax: law kuntu ana fi mahalli Adam, bu doon man la Yàlla teg ci place Adam, la akaltu jamia shajarati wa akaltu uruqaha kullan. Ki nga xamante ne dafa lekk garab gi rek, mujj nekk mu wàcc suuf, nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf, nekk bàyyi mboolem yenentu yi ñu yónni, jox leen ndigal, ak ñu yónni te joxuñ leen ndigal, nekk bàyyi aarif yi, bàyyi awliya yi, bàyyi way gëm yi, bàyyi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàkkaar la te fekk ne du bàkkaar. Loolu di liy tàqale diggante wàlli ak ki nga xamante ne du wàlli, fasiq la de, moo Yàlla du ko nëbbu. Na nga eewul mbir moom, ndax mbir mi dafa am ay taaru yoo xamante ne war nga koo xam lu ba diya. Te mbir mi nekkut ne lu dul ne jëf ju nekk njëkk ma koy jëf, Yàlla dana ma xamal mujj mbir gi lan la. Dégg nga, ma daal di witti li nga xamante ne namm namm Yàlla mi ngi ci, te fekk na sama bët yi njëkk may def mbir mi, xam naa mbir mi lan la ak mbir mi ci lan lay mujj ak lu ci nekk lépp, Yàlla moo koy xamal. May gis namm namm Yàlla njëkk may gis jëf ji pour jëf ko sax, di topp Yàlla te fekk ne maa ngi ko war a topp. Bu dee nag li ma def nii yëpp xam-xamu sharia dañoo gis ne man damaa mooy Yàlla, man ci dëgg-dëgg may ki nga xamante ne maa topp Yàlla. Heure bu nekk nit dana jëfee sharia mu baax, nit jëfee xaqiqa mu gën a baax. Xam nga yalwaan ci juma, boroom xam-xam yu bari bañ nañ ko. Nee nañ wala tasal fiihi wala taakul siwa Ma xafa misla tamri iñun wa nawa. Bul laaj ci juma. Am na kenn Abu Abdillah ku si woon la, Muhammad Ibnu Kaza, moom ku mu fekkaan ci juma ngay yelwaan, boo moytul sax ba suuf dana la tëj. Waaye ci ak sam borom xam-xam yu mbokkoon ak dañ daan ñëw ci jumaa yi di xool ñu fa am soxla, di leen sarax, di leen yërëm. Hada kii jëfam ji ci sharia la ko teg, waaye kii jëfam ji ci dëgg-dëgg la ko teg, ndax dimbale nit moom aajoor nga fekk ko ci jumaa wala nga fekk ko ci biir néeg. Ñaari baax, waaye kële moo gën a baax. Bàyyi mu ne saalani, laaj na ma aalimun, benn borom xam-xam, fil Xijaaz, ci réew Xijaaz mooy Saudiya, maa maana qawluhu tabaraka wa taala fa asa aadamu rabbahu fa gawa. Wax ji Yàlla wax ne Aadamu mooy na boromam daal di bew, lan mooy maanaay wax ji, li muy tekki? Qultu lahu, ma daal di ko wax: Aadamu, Aadam, Abdullahi, jaamu Yàlla la, tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xamante ne tudd na ak sellam. Wa hada kalaamullahi, lii waxu Yàlla la ci jaamam. Lahu, ñeel na ko moom Allahu Yàlla, lahu, ñeel na ko an yaquula, mu wax ci jaamam: asa aadamu wa gawa. Aadamu jaamam la, bu ko neexee mu ne Aadamu mooy na ma, Aadamu bew na. Wa amma ana, man nag, wa anta, ak yow, fa nahnu abnaau Aadama, ay doom lañ ci Aadama, yajibu alayna bururu abina, baaxee suñu baay moo ñu war. Fii nit lu fi bàyyam bon bon mu sotoo ci mbedd nettali waxuma nag boo amee bàyyi yenantu. Maqaama naa suñu maqaama man ak yow mooy ne summa ijtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Yàlla tànn na ko, dégg nga, tuub ci moom, baal ko, wa hada, te jubal na ko. Yàlla moom bu ko neexee mu ne Aadama asa rabbahu fa gawa, waaye man ak yow suñu maqaama ci Aadama, comme suñu baay la, baaxee ko moo ñu war ci moom. Nañu wax rek na Yàlla tànn na ko, Yàlla tuub na ci moom, baal na ko, waaye Yàlla jubal na ko. Allahu yaqulu, Yàlla mooy wax ne wa asa Aadama rabbahu fa gawa. Yàlla mooy wax loolu bu ko neexee ndax ci jaamam la. Wa amma nahnu fa lisaanu xaalinaa, ñun nag suñu làmmiñ xaal li muy wax mooy ne summa ijtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Ndax loolu rek moo la war sa baay, baaxee ko. Dégg nga, am na kenn ci waykat yi shuara sadr al islam, am na ñu mu doon digal ci ay doomam leen: usikum bi tuqal ilahi fa innahu yu'ti raghaiba man yashaau wa yamnau, wa bi birri walidikum wa taata amrihi, inna al abarra min albanina al atwa, wadda'i daginata la takun min sha'nikum, inna addagaina lilqarabati tamnau. Mu ne usikum bi tuqal ilahi, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ndax mooy mbooti mbooti. Fa innahu, naka moom Yàlla wala ragal Yàlla, yu'ti raghaiba man yashaau wa yamnau, naka moom Yàlla day may xememte fii ku mu bëgg, ku mu bëgg tamit mu tere la ko. Wa bi birri walidikum moom laa ci soxla, ak baaxee seeni waajur, wa taata amrihi, ak topp seeni ndigal. Inna al abarra min al banina al atwaaw, ku gën a baax ci doom yi mooy doom bi nga xamante ne moo gën a topp baayam, ay waajur. Wa da'u daginata, mbañeel yi na ngeen ko bàyyi, laa takun min sha'nikum, min sha'nikum, min sha'nikum. Wa da'u daginata laa takun min sha'nikum, bàyyi leen mbañeel bu mu nekk ci seen mbir yi ngeen itteewoo. Inna dagaina lil xarabati tamnaaw, mbañeel xol bu mu nekk rek, borom xol boobu du mën a jokk mbokk, te jokk mbokk dafa war. Attawaabu, ki nga xamante ne mooy tuubaakoon di baal, yutlaqu ala Allahi tabaraka wa taala li kasrati qabulihi, dañ koy nangul Yàlla, dañ koy wax Yàlla ndax moom mooy bëri lu muy jéggale tuubi jaamam yi. Yuqaalu lil abdi taibun, jaam bi tam danañ ko wax ne ko taibun, tuubkat la ci ismu faayil, wa tawaabun ci siga mubalaga ala wazni faal, dégg nga. Wa yuqaalu lillahi tawaabun wala yuqaalu lillahi taibun. Yàlla kenn du ko wax taib ndax moom deful bàkkaar bay baale, waaye bay jéggalu. Waaye jaam bi comme day def bàkkaar di jéggalu, danañ ko wax taibun, tuubkat. Danañ ko wax tawaabun, ku mën a tuub. Yàlla tamit danañ ko wax tawaabun, ku mën a tuub, te fekk ne ku mën a jéggale lañ ci jub. Qul nahbitu minha, gannaaw bi problème bu amee asamaan ak aljana ak diggante Aadama ak jaan beeg ñoom ñëpp, Yàlla ne leen qul nahbitu minha, wàcc leen aljana jamian, yéen ñëpp. Imma yatiyannakum minni hudan, bu leen njub dikkalee jugee ci man, ma yónni ko ci làmmiñi yenentu, fa man tabia hudaaya, ku topp njub googu, gëm ko ci xolam, jëfee ko ci ay cëram, fala xawfun alayhim, ñooñ tiitaange du nekk ci ñoom ci liñ jëm, wala hum yaxzanuuna, duñ am njàqare ci liñ bàyyi seen gannaaw. Walladina, ñaaña nga xamante ne kafaru, weddi nañ Yàlla, wa kaddabu, ak fenloo, bi ayatina, suñuy kawteef wala suñuy aaya, suñuy téere, ulaayika, ñooñu, asxaabu naari, ñooy ñi nga xamante ne ñooy ñooñu safara, Hum fiha xaaliduna, fa la ñuy beel. Alxuluudu almaksu tawil, bàyyi mu ne beel mooy sax ci barab, sax bu yàgg. Walaw lam yakun dawaaman, doonte ne saxut. Laa yaqtadi dawaama, fa lihaada qaala Allahu fi baadi al ayaati xaalidina fiha abadan. Xuluud bu doon day firi rek ne da ngay beel ba faaw, kon Yàlla du soxla abadan. Waaye beel mooy yàgg ci barab rek. Law kaana alxuluudu yudinu bilxuluudi daaimi lamaxtaaju ila abadan. Ñuy dem safara, Yàlla bu doon daf leen fay nar a béelal ba dàppet, du soxla baatu abadan pour indi ko. Yaa bani Israila, yéen doomi Israil yi, mooy Yaqub, Yusuf ak i mbokkam. Dama qissa qissatu xilaafati Adam, Yàlla ba mu nettalee xissa xilaafa Adam, ni mu nekkee xalifa ak ni mu ko nekkee. Kallama, ci la daal di wax ak bani Israila, doomi Israil yi ak banu Israil, yahudi yi rek, man asara nabiya sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ne bokk nañu ak yenentu jamono. Yaa bani Israila, ay yéen doomi Israil yi nga xamante ne mooy doomi Yaqub yi, udkuru, na ngeen tudd, nicmati allati an'amtu alaykum, sama xéewal yi nga xamante ne xéewalee naa leen ko. Yàlla fooy xool ne fu ne rek gënal na fa njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ummaam bi. Banu Israil moom leen wax tudd leen, daf leen udkuru nicmati allati alaykum, xéewal la leen fàttali ko. Ñun ba ñuy tuddloo udkurullah la ñuy wax, tudd leen Yàlla, mënuñoo yem, laa yastawiyaani masalan mukk. Wa ala abaikum, xéewal yi ma leen xéewale ak xéewal ko seeni bàyyi, minal injaayi, ci dimbale bu ma leen dimbale, muccal leen, injaayi, muccal bu ma leen muccal ci Firawna, wa falaqil baxri, ak xotti bu ma leen xottil géej ñi jàll, wa tadlilil xamaami, ak ni ma leen keralee ak niir yi, wa gayri dalika, ak lu dul lool ci xéewal yi nga xamante ne wàccee naa la ko, bi an tashkuruha bi taati, ngeen sant ko, te ni ngeen koy santee mooy ngeen di topp samay ndigal, bàyyi samay tere. Dégg nga, zakara, tudd na Allahu, Yàlla tabaraka wa taala tudd na ak sellam, fi hadihi surati niam allati anamaha ala bani Israil. Yàlla tudd na ci suura bi xéewal yi nga xamante ne xéewalee na ko banu Israil, wa hiya asharatun qaabaluha bi ashrin min alxabaa'ith. Yàlla may na leen 10 xéewal, ñi jàkkaarloo 10 xéewal yooyu ak 10 ñaawteef. Su leen Yàlla defalee lu baax rek, ñi defal ko fa lu bon, ñoo ñàkk ngor. Anzala Allahu alayhim asharata anwaain min al iqaabi. Yàlla daal di leen wàcceel 10 façon yu utee ci ay mbugalam yoo xamante ne wàcceel nañ ko. Bàyyi mu ne Suyuti tudd na ci tafsir aaya bi ne xéewal yi nga xamante ne Yàlla may na ko banu Israil mooy mu muccal leen ci Firawna, xotti leen géej gi, keral leen ak niir yi, dégg nga, jégal leen seeni bàkkaar, indi leen Moussa mu ànd ak téere ak xeer bu mu leen mayoon nga xamante ne dañ koy dóor fan falaqa, ku nekk xam sa naan waay, dégg nga, isna ashara aynan, mu dekki leen gannaaw bu mu leen reyee, ñoom ñëpp mu rey leen ci àddina, dekkiwaat leen. Bàyyi sax dana ci wax ci benn xikma ne moo tax yahud yi foo leen fekk dañuy xeex. Mu wàccee leen mën na wasalwaa ñu ciy dund. Gannaaw loolu lépp, liñ jàkkaarloo Yàlla ci loolu mooy sami'naa wa asaynaa, dégg nañ seen ndigal waaye ñoo koy mooy nii. Waaw, Yàlla ne leen jaamu leen ma, ñu dem ut benn sell nag di ko jaamu ba pare di ñaan Yàlla naa arina Allaha jaharatan. Moussa daal fekkee ci dëgg nga nekk, a wan ñu Yàlla ñu gis ko nii. Yàlla indi leen ay wax, ñi dem soppi wax yi. Yàlla may leen lekk, lan nasbira ala taamin waxid. Yàlla indi leen ay baat ci Tawraat, ñi dem soppi ko ne Yàlla nii la ko waxee. Dégg nga, gis dëgg wan ko gannaaw ba pare seen xol yi dëgër boo xamante ne lu ne mën nañ koo def te duñ faale dara. Summa qasat qulubukum min baadi dalika. Bàyyi Yàlla moo leen mel ne banu Israil seen xol dëgër gannaaw loolu, fa hiya kal xijaarati, seen xol yi comme ay doj, aw ashaddu qaswa, wala moo gën a dëgër sax doj, moo gën a dëgër doj. Ne leen ndax wa inna min al xijaarati lama yatafajjaru minhu al-anhaar, xeer lu mu dëgër dëgër da nga fekk xeer boo xamante ne mu ngi génne ndox, waaye yéen seen xol yi dara. Wa kufrihim bi ayatillahi, weddi aaya Yàlla yi, wa qatlihimul anbiya, teg ci Yàlla yonent bu Yàlla yónni ñu xëy rey ko. Dégg nga, Yàlla tamit fay leen ko, dóor leen, dóor leen ñi nekk ci toroxtaange. Qaabaluha bi ashri xabaa'ith. Ñoom liñ doon sellal seen maam yi di leen màggal, ndax dañoo yaakaar ne seen maam yi ak seen baay yi dañoo juboon, ci yoon Yàlla lañ nekkoon, te fekk na ñoo gënoon dëng garabu yoo sax. Wa bi hadihi al-aayati arafu anna abaahum kaanu gayra mustaqimin. Ci lañ xamee ne seen baay yi musuñoo jub, musuñoo jub te jubuñu woon.
Uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum, fàttali leen xéewal yi ma leen xéewal. Defal naa seen bàyyi nangam ak nangam ak nangam nangam, digal leen nangam ak nangam ak nangam, waaye lii ak lii ak lii ak lii lañ def. Wa awfu bil ahdi, wa awfu bi ahdi, na ngeen matal sama kóllëre. Alladi ahidtuhu ilaykum min al imaani Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa leen bu yàgg leen bu ngeen fekkee Muhammad da ngeen ko gëm, ngeen ne waaw Muhammad ñëw na tey, ngeen weddi ko. Yahud yëpp xamoon nañ yonent bi balaa muy ñëw, te ñu ngi ko doon fuuglu, waaye mu ñëw feeñ ci arab yi rek ñi ñaane am na ñoo xam ne balaa yonent bi ñëw wax nañ ci lislaam nu muy mel ak nangam nangam, ndax Yàlla xamaloon nañ ko. Waaye bañ gisee yonent bi rek xiñaanee ko mbiram yi rek bañ ne Yàlla du yónni yonentu ci arab yi, ndax arab yi ñoo gën a doyee, ñoo gën a doyee. Moo tax ñoom it ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ kawe. Uufi bi ahdikum, bu ngeen matalee li ma leen jàpp, kóllëre bi ma leen jàpp rek, may li ma leen dig danaa ko matal. Wa iyyaaya farhabuuni, bu leen ragal keneen ku dul Yàlla, man mii ngeen war a ragal, te li ngeen diggaleeg man moom ngeen war a matal. Loolu lay bàyyi di wax ne, dégg nga, wala taxsha gayra Allahi falil faali qalbaka jamii. Bul ragal ku dul Yàlla, sa xol yëpp na nga ko dajale ci Yàlla. Kuy ragal Yàlla nga war a ragal, kuy dimbal, kuy wut ndimbal tamit Yàlla ngay sàkku ndimbal. Wa aminu, na ngeen gëm bi maa ca la nga xamante ne anzaltu, wàccee naa ko ci Alquran ci Muhammad, musaddiqan lima maakum, muy dëggal li nga xamante ne mi ngi seen loxo, mooy Tawraat, ndax mi ngi dëppoo ak li yonent bi wàcce ci kennal Yàlla. Wala takunu awwala kafirin, bu leen nekk ñi nga xamante ne ñooy njëkk a weddi. Yàlla dafa bëgg yahudi rek, moo tax ñoom tamit ñu ne nahnu shaabullahi almuxtaar, ñun la Yàlla tànn. Waaye Yàlla yëkkati na xeetu yonent Yàlla Muhammad seen kaw, ndax Yàlla moo sax ci Alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen a gën ci ñi nga xamante ne feeñ nañ ci nation yi. Ta'muruna bil ma'rufi, da ngeen digle lu baax, wa tanhawna anil munkari, da ngeen tere lu bon, wa tu'minuuna billahi, te da ngeen di gëm Yàlla. Waaye ñett yi tamit bis bu fi jugee tamit ñun gënuñ kenn. Li ñu may suñ ngëneel mooy digle lu baax, tere lu bon, gëm Yàlla. Buñ digleetul lu baax, tereetul lu bon, gëmuñ Yàlla tamit, kenn mënuñoo wax ne ñoo fi gën. Waaw, yahudi ba tey ñu ngi gëm ne ñoo fi gën. Moo tax Yàlla mi ngi leen woon sax daf leen a bëgg, bu leen njëkk a weddi, gëm leen yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala tashtaru, bu leen jëndee, bu leen changé bi ayaati yi, samay kawteef yi nga xamante ne wàcce naa ko ci yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, samanan qalilan, njëg goo xamante ne njëg gu néew la, ndax ci àddina lay dellu te àddina du dara. Wa iyaaya fattaquuni, na ngeen ma ragal man Yàlla, dëgg dëgg ragal Yàlla. Àddina ku ci jàpp rek yaa ngi jàpp ci loo xamante ne xamoo fu muy mujj. Moo tax Seydina Ali guddi jug na di jooy, di wax ak àddina na kan yaa dunya xurri xayri, àddina ngeen la waral keneen ku dul man. Umruki qasir, xataruki kabir, yàggoo dara, léegi nga jugee. Xam nga àddina boo toogee di wax nit ñi naan 1000 at la, 2000 at, dafay yàgg, dafay mel ni lu yàgg. Waaye xoolal yow ñaata at nga fi mën a dund. Fi dund 100 at a gën a néew, te 100 at bëriwul. Àddina yàggul rek mooy ne yow yàggoo fi. Boo fi demee rek, ndax ku fi jugee sa àddina jeex. Ku dund 2 ans tamit dee, àddinaam jeex na, comme àddinaam yàggul. Ba ku dund 100 ans, kenn dund fi 1000 at. Dégg nga, xurri xayri, dégg nga, yàggut. Innama dunya fanaaun, Seydina Ali wax na loolu ba tey. Innama dunya fanaaun, laysa li dunya thubut. Innama dunya ka baytin nasajathu al-ankabut. Wa laqad yakfika minha ayyuha talibu quut, an qaribin kullu man fiha yamut. Àddina luy jeex la, te luy jeex kenn waru koo jëndee loo xamante ne dafay des. Innama dunya ka baytin nasajathu al-ankabut. Àddina dafa mel ni kër goo xamante ne ankabut naka la? Jargoñ moo ko ràbb. Te Yàlla moo wax ci Alquran ne wa inna awhana al-buyuti la baytul ankabut. Wa laqad yakfika minha ayyuha taalibu quut. Boo ci amee loo dundee rek doy na, ndax an qaribin kullu man fiha yamut. Lu mu yàgg yàgg, ñu fi nekk ñëpp dinañ dem bàyyi ko fi. Wa iyyaaya fattaquun, comme na ngeen ma ragal, bu leen jublu àddina, ndax àddina yàggul. Am na koo xam ne moom dafa innama dunya taamun wa sharaabun wa manaamun, fa ida faataka hada fa ala dunya salaamu. Àddina moom lekk ak naan ak nelaw rek la. Ñett yi boo ko ci amul rek àddina faat na la. Yombal na ko trop. Wala talbisu, bu leen jaxase alxaqa, dëgg nga xamante ne wàcce naa ko ci Muhammad ak ci yéen, bil baatili, ak neen. Dëgg ak neen mënuñoo yem te duñ mës a yem, comme bu leen jaxasee dëgg ak neen.
Bàyyi leen dëgg muy dëgg, bàyyi leen neen muy neen. Moo tax bàyyi daan wax ne Yàlla, Yàlla nga ñu xamal dëgg muy dëgg te nga wërsëgal ñu topp ko, te Yàlla nga ñu xamal caaxaan muy caaxaan te nga wërsëgal ñu ñu wattandiku.
Amiin yaa rabbi.
Bil baatil, neen yi nga xamante ne yéen a ngi koy sosal Yàlla. Wala taktumul xaqa, wala taktumu, bu leen nëbbu alxaqa, dëgg, mooy melokaani yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ne wàcc na ci yéen. Ndax ni ñu xamee yonent Yàlla Muhammad sax xamee wuñ ko seen doom yi, ndax yaarifuunahum kama yaarifuuna abnaahum wa inna fariqan minhum la yaktumuuna alxaqa wa hum yaalamuun alxaqu min rabbika fala takunanna. Xamee nañ yonent Yàlla Muhammad nu ñu xamee seen doom yi, waaye Abdullah Ibnu Salaam ci yahud yi gannaaw bu tuubee, moom nee na moom nu ñu xamee yonent bi sax xamee ko doomam, ndax doomam bi xamul naa jabaram bi war na ko ci keneen moo ko jur, xamu ci dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy am 13 at dem Sham ànd ak bàyyi taxam Abu Talib, ba ka raahib ba gisee rek da koo digal pour mu delloo ko, ndax nee na ko yahud yi dañ koo xam. Te ci taxawaay rek am na ñu fa ñëw ne ko dañoo dégg ne yonentu mujj jamono mi ngi fii nii nangam nangam, ndax garab bii nii waxoon nañ gannaaw Moussa ku fi toog rek kii la te moo fi toog. Moo tax borom xolal sax bi lay wax ne suma maa al ammi ila Shaam irtaxal wa sinnuhu fi salisata achara daxal fa raddahu xawfan min al yahudi alayhi ahli lmakri wal juhudi. Lu tax mu delloo ko Màkka rek mooy ragal yahudi yi balaa ñu koy rey, waaye fekk ne yonent bi kenn mënu ko wax.
Wallaahi.
Wa antum taalamuuna, te yéen a ngi xam ne dëgg mooy dëgg bu jugee ci Yàlla. Wa aqimu, na ngeen taxawal assalaata, julli. Wa Aatu, na ngeen joxe azakata, asaka. Warka'u, na ngeen rukoo maa raakiina, mooy na ngeen julli ànd ak jullikat yi rek. Yàlla tabaraka wa taala dafa taxaw ci julli, digle ko: wa aqimu salaata, aqimi salaata, wa aqimu salaata, warka'u maa raakiina alladina hum fi salaatihim xaashi'uuna. Tàqali julli, na ngeen julli, muy digal bu njëkk, aqimi salaata, jullil, waaye jullil ak mbooloo, ak mbooloo. Warka'u ma'a raakiina, na ngeen julli ak mbooloo yi. Bu ngeen julli, bu leen na ngeen am la laa taqrabu salaata wa antum sukaara, dégg nga? Waaye bu ngeen julli na ngeen ànd ak mbooloo bi, te bu ngeen julli na ngeen toroxlul Yàlla ci seen julli, alladina hum fi salaatihim xaashi'uun, ba mu jeex. Kon julli mooy tàqale diggante julli ak yéeféer. Wa Aatu zakata, na ngeen joxe asaka. Ñu bëri nay rek moo tax duñ joxe asaka, te fekk ne asaka, zakat lu muy firi rek mooy numu, luy yëkkatiku. Kuy joxe asaka sa alal day gën a yokk, ndax kenn musta joxe asaka ba ñàkkee ci. Kenn ci woykat yi waxoon na ci misaal ci fel ci balaa bulagaa yi bu ñuy indi fi'lul amri boo xamante ne li taajiz la, mu ne: aruni baxiilan naala fadlan bi buxlihi wa haatu kariman maata min shiddati lbadli. Wan leen ma ngeen la, wan leen ma koo xamante ne dafa nay ba am teraanga, musta am, ndax al buxlu madmumun fi daatihi, nay dañ koo xas. Même koo gis mu nay, même bu la deful dara sax, diw ak a nay. Kenn musta nay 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 ba am teraanga, waaye itam kenn musta maye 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 bañ ne diw moom dafa maye ba dee, musta am tamit. Dégg nga, waatu kariman maata min shiddatil badli. Waaye moo tax tamit ku tabe tamit ñëpp dañ koy tagg. Nit ku tabee même alalam bu yegsee si yow, bu nga tuddee ne diw ak a tabe, te xaalisam yegsee si yow sax. Moo tax jullit warta nay. Nay bokkul ci jikko jullit, nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Ndax boo nayee sa bopp, nay bi yow da nga yaakaar ne ci nit ñi nga nay, te fekk na sa bopp nga nay. Benn waaye mu ngi misaal benn waaye ne dafa nay ba nga xamante ne mu ne ko: law kaana baytuka yabna ammi Muhammad ibaran tadiqu bihi fadaau lmanzili wa ataaka Yusufu yatlubu ibratan liyaxiita biha qudda qamisihi lam tafal. Mu ne ko li nga yow doomi jarbaatu Muhammad, nay nga nay boo xamante ne sa kër bu doon dafa fees ak puso ba toll ci kaw, Yusuf ñëw ne leen, mooy Yusuf Yàlla mu ne fa qudda qamisuhu min duburi, bu doon xotteeku boobu noonu dañoo àbbu la benn puso pour ñëw ko rek da nga bay ndax nay.
Amiin ci Yàlla musal.
Te lu garaaw ci nay mooy ku nay sa bopp ngay mujj nay, ndax wa man yabxal fa innamaa yabxalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqaraa. Ngay gis nit ñu nay ñi nii, lekk bu baax sax duñ ko lekk. Mayuñ kenn de, waaye ñun seen bopp tamit lekkuñ lekk bu baax.
Yal na Yàlla musal ci nekk.
Amiin ya rabbi.
Warka'u ma'a raaki'ina, sallu ma'a al-musallina Muhammadin, sallu ma'a al-musallina Muhammadin wa ashaabihi. Na ngeen julli ak jullikat yi Muhammad ak i saxaabam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf Cissé.